Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Jullit yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, sant suñu wasila Serigne Saliou Mbacké, di ñaanal Serigne Cheikh Saliou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal mboolem njabootu maam borom Touba
Xam naa ne ku jege sëñ Cheikh Saliou nga, geste bu mu def bërki dem.
Ci ban fan?
Mu jëm ci Ousmane Sonko, ak lan nga yaakaar ne loolu lay woote foofu noonu, fi télé Sénégal tollu ak fi ñu jóge?
Xam nga moom da di nitu jàmm, di sëtub Sëñ Touba, di doomi Serigne Saliou, jaboote ñëpp. Ni mu ko defee ci Ousmane Sonko na la koy defee ca keneen ak keneen. Man mii di wax ak yow, doom ji ma tuddee Serigne Saliou, bi ma koy tudd moom mu yónnee xarum tudd. Kon xam nga njëkkewu ko foofu te xam naa ne du ko mujjee foofu. Muy lu rafet loo xamante ne ji ñëpp a ko rafet. Moom nag alhamdulilah, lu muy def rek day tombanteeg lu sunu borom santaane, day tombanteeg li Yàlla bëgg, day tombanteeg li baax ci doomu aadama. Moo tax moom lu mu def rek alhamdulilah la ñuy wax.
Ban message ngay wax sénégalais yi mu jëm ci journaliste yi nga xam ne gis nañ li ñu jot dund ci li nga xam ne moo jot a jàll ci Sénégal?
Ci ban fànn?
Maanaam ci violence yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel, gis nañ Walfadjri li dal seen kaw, maanaam liberté de la presse bi nga xam ne dañ ko menacé.
Xam nga olof day wax ne mënoo toog ci der di jëw yàpp, mënut a nekk. Donc nga di journaliste ak sa moromu journaliste, fu mu mën di nekk, coono bu mu mën di dund daf lay naqari, ak fu mu mën di jóge nag, mu tooñ kook ñu tooñ ko. Man su ma sañoon ñun ñëpp ci jàmm la ñuy nekk. Yow ni ngay nekkee ci jàmm di def sa liggéey, man noonu laa soxlaa nekk jàmm, keneen ak keneen noonu la soxlaa nekk ci jàmm. Organe de presse, média bu mën di gis dafa soxla nekk ci jàmm. Donc man li may ñaan rek mooy ak lu mu ci mën di doon, lu problème bari bari, lu mu metti metti, nañu toog waxtaane ko, doxal ci responsabilité, doxal ci également professionnalisme, doxal ci taxawaay bi war man, parce que Sénégal ñoo ko bokk. Ki bëgg fu mu fanaan ak ki bëgg ko wéttali, tëjal buntu war leen a boole. Kii informé ak ki soxla information ak ki soxla ku mu jox information, yaakaar naa ne waruñu am ay ñagas-ñagas. Loolu mooy diggante pouvoir bi ak presse bi. Man loolu laa jàpp ko. Jërëjëf, merci beaucoup Cheikh.
Jaajëf.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
على مع الوسيلة قاد إليه كل ما كان يرتقي إليه من الجميلة. يا أيها الناس اعبدوا ربكم.
Li tax mu doon loo xam ne dafa sori ci man, gis ngeen gàtt gii ni mu mel, ni mu rafetee, gis ngeen ni mu toll. Kii sëñ Cheikh Saliou Mbacké, yal na ko Yàlla yokk wér gu yaram, yal nañ ko fi Yàlla bàyyi lu yàgg, yal na ko Yàlla yokk ko ci bépp fànn. Moo ma jagleel gàtt gi. Keroog bi ma sëñ Moustapha woowee ne ma sëñ Cheikh nee na am na loo xam dala koo jagleel, waaye gàttuk barkeelu la. Te mu defoon ko nii daaw duguleet. Ma ne ko ah, loolu de neex na ma lool, waaye su ma sañoon na bàyyi man ma ñëw jëlsi ko, ma yónnee oto mu jëlsi ko. Mu ne ma déedéet, moo koy dawal, moo koy dugal ci oto andi ko ba sa biir kër. Moo tax gàtt gi am valeur symbolique bu am solo ci man, muy gàtt bi nga xam ne moom lañu fas yéene. Defaat na ko.
ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من
والسلام على المرسلين والحمد لله.
Ab gàtt bu mag ne ko jote ko, loolu moo indi solo Tabaski. Dabtu nafsi googu nga xam ne nag day loo xam ne borom xam ne dañ ciy bind lu bari. Dabtu nafsi mooy takk sa bakkan, takk sa bakkan ba du buur, noonu lañ ko mën a firee ci wolof. Takk sa bakkan ba du buur du màmm, yeewu sa bopp ba du màmm du buur, mooy dabtu nafs. Wala nga ne mooy mer muus, li Sëñ Abdou Khadre daa am naan lu jafe la, mer muus. Nga هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bokk yi lislaam yi, ñu ngi leen di nuyu. Bokk yi teew ci jotaay bi, ñu ngi leen di nuyu. Ci turu al-xalifatul aam li di ko jot li ndokkeel ndokkeel jullit yëpp, ñi bokkal lislaam bi yëpp, ñi bokkal bis bi ñëpp, ak fu ñu mën a nekk xaalam, mi ngi leen di ndokkeel, di feddali bokk, di fokk feddali li ñu Yàlla boole. Innamal mu'minuuna ixwa. Jullit yëpp Yàlla dañoo dëkk ni ñun ñëpp ay bokk lañu. Fa aslihu bayna axawaykum. Kon nag waxtu wu ne na ngeen defar seen diggante. Maa ngi leen di nuyu ci turam, fas yéene waxtaan ci bis ak solo bis, fas yéene leen ci waxtaanal tuuti nag ci li cosaan bis bi ak liñ ci mën a jànge tam amal lu njëriñ. Dinañ ko gàttal nag ndax ci Tabaski lañ ne. Waaye li nga xam ne moom lañ mën a jànge ci bis bi mooy Ibrahima dafa doon koo xam ne xaritu Yàlla. Bis doon ñaan nag Yàlla may ko doom, ñu di ko fexeel, waaye mu ne leen maa ngi dem ci Yàlla. Fa araadu bihi kaydan fa ja'alnaahumul axsariin wa qaala innii zaahibun ilaa rabbii sayahdiin. Maa ngi dem ci Yàlla, Yàlla dana ma gindi. Ba mu demee mu ne ko rabbi habli mina saalihiin, may ma ci gaa yu baax yi. Yàlla nag fa basharnaahu bi ghulaamin haliim, ñu daal koy may ab fere bu lewet, bu neex deret.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.